Mbirum reddition des comptes ba tey ñu doon wax ne bu fekkee ne door nañ li nga xamante ne ni moo di reddition des comptes bi, est-ce que amul benn impact boo xamante ne ni dina ko def ci ñiñ ko war a toppee jëm ci législatif yi nga xam ne mi ngi ñëw ci le 17 novembre?
Waaw, mais xam nga homme politique moom foo ko laale, rawatina ñu jëm ci ay élection, moom mën na ko politiser ci côté communication wala dara.
Est-ce que waaye mënuñ ko woo tamit?
Pour bu dee procès mu am pour gën a dal. Ñi nga xam ne tey dañ bon bu ci ëpp sax ay ministres yu ñuy tudd déjà. Kii bi mënu leen a topp parce que pôle bi mënu leen a topp, mënul tëb tëb topp leen. Xanaa ñu defee ko ci foo xam ne leneen la woon, comme tey kaawu Abdoulaye Seydou Sow li may dégg, nga xam ne avant muy nekk ministre am na luñ ko faloon ci affaire Prodac bi. Dossier bi am na benn moom laa doon xool léegi, mais xam naa après dinaa ko kii. Ak yooyu xanaa loolu en dehors de loolu, bu dee dossier boobu mën nañ la ko toppee. Mais bu dul loolu, haute cour de justice nga mën a jaar. Te gis nga tappale yi nga xam ne moom la fi régime bi fi jóge, bokk na ci ensemble ba nëgë ni amul woon, même li fi nekk yépp amul woon haute cour de justice. Te ministre mënoo koo topp te jaaroo foofu, loolu benn la.
Ak dissolution assemblée bi.
Waaw, dissolution quoi, ku mel ni tey Cheikh Omar. Non, même bu dul dissolution ensemble sax, le fait que ñu dissoudre ko, loolu mën na ci bokk. Parce que ensemble boo xam ne boo leen doon taxawloo haute cour mën nañ ko bañ a def wala di tendeefal. Dafa bari yu baree bari après feeñ pour sénégalais yi xam ne président Diomaye li mu def, lu mu war a def la. Loolu ci la bokk. Kaaw ku mel ni Cheikh Omar Anne, bu fekkee la aju woon ca ñebbe jaag kii bi muy nekk université, nga xam ne of naa ko xool ko ba ne kii waratuñ koo dénk lenn benn cër bu fu xaalis di jaar luy jege nguur. Macky Sall de non seulement loolu defu ko, dàq ko, mais daf koo jël dem def far def ko ministre. Léegi moom loolu ci rapport OFNAC boobu tey bu ñu ko doon topp en tant que Cheikh Omar Anne, moom mën nañ ko dem yóbbu kii. Dëgg la, ay mbokk mën nañu ne kii dañ koy singali, mais bu boobaa comme ni ko Cuun waxee wala nangam. Mais dossier la ku mu neex tey dañ ciy war a jublu, mënuñu toog di xaar naan nangam, mais élégance voudrait que wala ci wàllu doxalin wu rafet boo bu gën a dal daal, nga xam ne réew mi day gën a dal ak yooyu ci campagne bi ñu nekk, nga xam ne ñi mu concerné ci ay dossiers yi ñu bàyyee di ba mbir li ci des bariwul. Mais tey boo ko defoon tey wax ko di ko xarab tamit, ñoom cuuna ngi feek ñeneen ak ñeneen, ñooñu danañ taxaw ne carrément lii nag rapport la bu la tudd ba nga koy def, lijjanti wuñu ndax politicien nga wala nangam, parce que kon day dem ba mu mujj mel ni politiciens yi dañ ñoo moom. Mais yow miy gouverner di jiite ak yooyu pour daw loolu coow nga xam ne xel mën a bañ a ñaaw ci loolu. Nga dem ba jóge ci échéance yooyu. Day wane ne yow bi nga koy topp faale woo pour naan am na doole wala amul doole, pour bañ ñu wax loolu. Xam nga wax na ko muy wax règlement de compte ak réduction des comptes. Maanaam diggante bi maanaam dafa fiil. Il suffit juste nga xaw a jalgati tuuti rek daanu ci biir. Te boo xasee daanu ci biir ak yooyu ni ko nit ñi di gisee du wax. Beneen bi muy CREI yi, ñu bari ñu ngi yaakaar ne pôle judiciaire et financier bi daf ko dindi, dindiwu ko de. CREI yi daanaka mën nañ ko taxawalaat mu continuer parce que kenn tasu loolu benn la. Mais nag du juridiction bu respecté àq ak yelleef doomu aadama. Boo xoolee doon nañ def li ñuy wax comme tey nit nekk États-Unis wala mu nekk Canada wala mu nekk France. Nga bëgg koo extrader, maanaam nga bëgg koo indi, mais ñooñu bu ñu xoolee ni CREI yi bindoo. Mais bu ñu la bàyyee ñu extrader indi la fii, mais ñoom seen bopp sax violé nañ droit de l'homme. Moo taxoon daanaka efficace juridiction internationale yi foo yegg fu gars yi def appel ñu daan la, loolu moo ci nekk. Mais pôle judiciaire et financier bi dafa respecte les normes internationales ci wàllu àq ak yelleef. Amul fenn foo xam ne àq ak yelleef kii nañ ko foofu. Nag magistrat yañ fa def, man damay njëkk a am sax confiance ci régime bi. Am daluk xel parce que buñ bëggoon nar ak caay-caay ci wàllu woowu, du ñii la ñuy jël dénk leen mbir mi. Amul kenn 27 yi, amul kenn koo ci mën a tudd xebet ko. Mais ñoom it ci ñoom la tamit ñu valoriser liñ leen jox. Parce que gis nga am na poste, da nga gis benn poste boo xam ne nit ñi dañ ko ñàkkal fayda. Il suffit ñu jox ko nit, kooku moo koy jox valeur. Parce que ci nit ki lay doon. Loolu ci boppam ñoom la ñuy xaar ñu gën ko jox valeur ba nga xam ne kuñ fa yóbbu yow, buñ la fa àttee ba pare doone jalgati nañ suñ benn àq. Li ñuy wax mooy nit ki boo ko doon ñëw di ko jël ci këram, da ngay respecter li ñuy wax la dignité humaine. Nga xam ne doomu aadama nga siqal affaire.
Waaye boo demee ba war koo topp ci yoon tamit, may ko mu défendre boppam. Tey wax ji nii ñun ñuy wax nii yëpp ci affaire CREI yi, da nga koy waxee pour politique wala nga wax ko pour haine, mais lenn lu la wóor ne Karim Wade jël sàngam wala Ibrahima Abou Khalil la jël sàngam wala Alioune Samba Diassé amul. Parce que ci àtte bi nit ñëpp fa lañ nekkoon, amul benn droit boo xam ne respecté nañ ko di. Loolu règlement de compte la. Même boo ko tuddee woon réduction du compte. En tout cas loolu rek lañ ci war a moytu, mais xam ne benn pôle la boo xam ne garanti na lépp luy wa ak wàccoo ak àq ak yelleef doomu aadama. Gis nga procureur bi ko waxal démb ne maanaam nañu xam ne bu ñu jàppee, bu ñuy topp nit, du ne moo def. Defut jusqu'à ñuy mën a prouver ne Moo def.
moo def.
Pourtant ku koy wax procureur la. Kon xel mën na ci dal. Mbir nag ki ko fi teg comme Macky Sall la moo ko fi teg. Mais ñii ñoo ko yeggale. Mais biñ ko yeggalee, fexe na ba tëralee ko noo xam ne yow mënoo cee am xel yaar. Même li waa APR di mel mel yëpp mën nañu wax ci kaw nii rek.
Ah, mais le fait que reddition des comptes bi, man moom lay wax nii, ñu ko accéléré, ñëpp di ci wax, ñu jëm ci ay élections législatives aussi, est-ce que côté boobu du côté politique?
Waaw, léegi yow da ngay xaar ba ñi ñu woo nekk ci ñoo xam ne yow tey tiit nga leen wala ci seeni nangam ak nangam. Bu ko defee débat boobu doo ko posé wu. Dañoo teg rek, woowaguñ kenn. Léegi nag bu ñu woowee nit, après ngay xool, ñu nga xool dossier bi ñu koy toppee. Après bu boobaa nga ne Cheikh Omar Anne tey bu ñu ko doon woo tey, da ngay taxaw naan dossier ci wàllu kuddu, da nga naan dossier politique la.
Non, du dossier politique, mais période bi moo tax may wax.
Waaw, même bu dee période bi, xam nga tey pôle bi moom mi ngi doog a pare. Wala ndax day pare ñu teg ko fee di xaar ay bang bangi politique naan nii nangam nangam? Kon loolu loo liggéey ñun 5 ans lañ am.
Justice wax na ko sax, nee na bu ñu paree rek dañuy attaquer liggéey bi.
Voilà, 5 ans lañ am.
Mais ñan ñoo ko wax ba tey?
Waaw, non, ñan ñoo ko wax? Ministre de la justice moom da nga yaakaar politicien la.
Déedéet.
Ah waaw, mais kon kay moo ko wax, da ngay xam ne kon du yëfu politique. Ñoom de, xam nga tey réew mi, justice dafa war di doxal boppam. Gis nga journaliste yi mu yi koy wax, bu leen weesoo ak ñi nga xam ne bëgg nañoo seetaane, ñooñu concerné wu leen. Waaye fii rek nga daan jël dossier justice impacté mécanicien bi defar oto yi ci wet gi foofu. Jaaykatu ndambe bi du jaay, forox caay bi du jaay, ñëpp dossier justice bi.
École yi dañuy duñ
École yi duñ jàng. Loolu mooy problème, loolu mooy musiba. Mais boo tegee norme yi nga xam ne procès bi mën naa dérouler ci yoon, ku mu neex nga dem ak yooyu, bu boobaa wàccoo nga ak ñëpp. Gis nga dossier buñ ko politiser, nit ñi xam nañ ko. Léegi nag yow mën nañ lay topp parce que homme politique yëpp, muy Donald Trump, keneen ak keneen, xam nga ne yow Amérique mooy dëkk bi gën a moom boppam, maanaam bokk na ci dëkk yi nga xam ne seen justice xam nañu ne amoo loo leen topp wala naa, mais seen président biñ ko fiy topp, c'est homme politique, dañ ne dañ may singali parce que politique la. Te nit ñi xam nañu ne foofu amul benn président bu mën a dugal loxoom ci justice, amul. Mënoo ko. Mais kon kay da ngay may waa APR nag ñoom ñu def seen tappale politique, politiser ko, mais yow waroo koo goobee.
Ah, tappale wut, dañuy alerter rek peut-être.
Waaw, non, bu ñu alerter dama ne, mais yow bu leen neexee ñoom, loolu seen rôle la. Nee naa la homme politique bu am lante ak régime bu fi nekk moom dana ne la dañ maa singal. Léegi nag yow miy jàngat wala yow miy kii, yow yaay, wala yow citoyen de lambda, yow yaay xam ne kii day tappale.
Mais traitement bi aussi nañ tëddee njaaxaanaay rek.
Non, tëddee njaaxaanaay weesuwut nga teg pôle judiciaire et financier, nit ki mën a def appel, nit ki mën a sax buñ ko bu juge d'instruction yi instruire mu defaat feneen opposé wu ci loolu. Amul benn kuréel boo xam ne, amul kenn koo xam ne dinañ la teg lii te loolu duñ la may benn moyen boo xam ne mënoo koo kii. Ñun CREI yi lañ fi gis ba pare. C'est que nag man danaa nangul nit ñi li ñuy xam nga tey ñun yëpp dañ, parce que Macky Sall daf ñoo jiite rek. Loolu moo ñuy sonal, maanaam ñun chaque fois dañoo natt lépp ci Macky Sall, te alors que gars yi duñ ñoom nag.
Voilà, mi ngi noonu. Maa ne peut-être dañuy ñëw ci leneen ci moment bi nga xamante ne ni ñu ngi wax rationalisation des dépenses. Ñu gis kii di Madiambal Diagne di xamle ne ci diggante 3 mois primature mu ngi dépensé lu ëpp.